Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bégee bu baax a baax. Dañ doon seetaan ki nga xam ne moom mooy ministre de l'Intérieur Antoine Diome, bu muy def CRD ak waa Tivaouane ni ci seen ziar général bi. Mu toog fa di proférer ay menaces comme il a l'habitude de le faire, mook président yam di Macky Sall, comme à l'accoutumée. Ñoom, pour ñoom, nii la ñuy jiitee réew quoi. Bu nit ñi bokkul ak ñoom xalaat, dañ leen war di menacer. Bu ñuy xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef, di leen jaay doole, nit ñi dañoo war a toog di leen seetaan. Temps yi nag, lu ñu xewal mooy di làqatu ci këru diine yi quoi, di def seen ay menaces, di jéem a gaaruwaale Ousmane Sonko. Lenn lañ leen di xamal: gis nga, Sénégal amul kenn ku ko moom. Du sëriñ, du politicien, du baara ñing, du mécanicien, du jaaykatu gejj bi, du jaaykatu yéet bi. Ñëpp ñoo yem ci Sénégal. Sénégal, sénégalais yépp ñoo ko bokk. Gis nga, sa menace yi ngay def à chaque fois, bu eboo nga téye ko, parce que gis nga, yore sa justice di def lu la neex, yore sa ay force de l'ordre, jàpp ne yow loolu yaa ko moom, ba tax na da ngay fekk ay nit di leen tooñ, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, ba pare nga ne nit ñooñu duñu fipp, dañuy toog di seetaan. Dem jënd sa ay armée de répression, ñëw teg, jàpp ne nit ñi bu ñuy yëngatu wala boo leen tooñee, bëgg leen a noot, bu ñu génnee di ñaxtu, yow war nga leen a mën a duma. Bu doon loolu la, ngeen def ko ci mois de mars 2021. Bu doon loolu la, keroog Mbàkke, seen blindé boobu ngeen jënd, armée police jusqu'aux dents, mais dañ ko dàqee muy daw. Xam nga, ñun jàmm rek lañ bëgg ci réew mi. Mais xam nga, yéen da ngeen a jàpp ne Sénégal da ngeen ko donn ci seen ay maam wala da ngeen ko donn ci seen ay baay. Sénégal, je vous rappelle que ne c'est une république, une démocratie. Da ngeen a dem élection, sénégalais yi tànn leen, jox leen réew mi, ne leen jiital leen ñu réew mi. Loolu nag warul mën a tax yéen ngeen gën ñu wala ngeen am dara lu ngeen ñu mën a jaay ba mu saf ñu, wala da ngeen di fekk nit ñi ci seen ay droit, ne da ngeen di bafouer seen dignité, ne da ngeen di jéem a toroxal nit ñi, di utiliser doole pour toog ci réew mi par force, wala naan da ngeen di invalider ay candidature nit ci nit koo xamante ni sénégalais yi ñoo ko tànn, bëgg ko. Kon yéen, vous respectez pas les sénégalais. Benn petit groupe bu ndaw nekk au sommet de l'État, yore seen justice, man leen a manipuler. Donc tey bu ñu nekkoon dans un vrai état de droit, séparation de pouvoir mooy am, du ngeen mën a manipuler benn juge. Justice bi dafay am indépendance. Comme man ngeen a manipuler justice bi, ñu leen di defal sale boulot, di leen defal lu leen neex, di leen jàppal nit ñi, di tëj, di jàpp nit ñi, di leen rendre inéligible. Ngeen yore seen ay forces de défense et de sécurité, ngeen jàpp na nag loolu rek doy na pour ngeen mën a def lu leen neex te dara du leen ci fekk. Gis nga, réew mii nii, jàmm rek lañ fi bëgg. Xam nga lan moo fi indi jàmm? Mooy li ñuy boole di constitution bi. Kenn ku nekk, lim la may na nga ko jël, lim la xañ tamit na nga ko nangu. Kenn ku nekk, boo respecté sa morom, sa ay droit ak sa ay droit wu morom nga respecté ko, bañ a nekk naan da ngay jalgati àq ak yelleefu doomi aadama yi, wala naan da ngay utiliser doole ji la sénégalais yi jox pour di ko xeexee ñoo xamante ni ànduñoo ak yow, bokkuñoo ak yow gis-gis, ba pare am ay ambition comme yéen ni ngeen amee woon ambition bañ jël réew mi jox leen ko. Ngeen jàpp ne loolu da ngeen koy def comme nu mu leen neexee, nit ñi toog di leen seetaan. Te et puis loolu bu amee, yéen war ngeen mën a mate nit ñi. Mais su fekkoon ne respecté ngeen nit ñi, respecté àq ak yelleefu nit ñi, bañ a tooñ, mais jàmm rek mooy am ci dëkk bi. Mais yéen yéenee ñan yéen ba yéen ngeen ne yéen daal yéenay dal ci kaw nit ñi à chaque fois, di leen xañ seen àq ak seen yelleef, parce que jàpp ngeen ne am ngeen doole. Ba pare ngeen bëgg nit ñi toog croiser les bras. Su nit ñi jógee ne dañuy manifester, ngeen ne da ngeen di dal ci kaw nit ñi pour duma leen. Ngeen jàpp ne da ngeen di semer la terreur pour toogaat ci réew mi, éterniser wu au pouvoir. Mais loolu mënul yombee noonu. Gis nga, fii Ousmane Sonko mi ngay gaaruwaale, xam nañ ne moom ngay gaaruwaale. Ousmane Sonko masul tooñ kenn. Ousmane Sonko menacé wul kenn. Ousmane Sonko moom la ñuy tooñ, di dal ci kawam, di ko persécuter, di jàpp ay nitam, di tooñ, di utiliser ay juges pour ne dañ koy rendre inéligible. Te kooku ay Sénégalais, seen ay moroomu Sénégalais, yéen ñoom ñoo am ci moom yaakaar, bëgg ko. Ngeen ne yéen du ngeen respecter loolu, maanaam la personne de Ousmane Sonko, yéen ngeen ne mënu leen ko respecter, mënu leen ko jox cër, accepté wu leen la volonté divine et la volonté populaire. Ci loolu ngeen nekk, parce que da ngeen koy minimiser à chaque fois. Te xam ngeen ne sax nekkul ku ndaw, parce que su fekkoon ku ndaw la, li ngeen bëggoon ci moom am ngeen ko bu yàgg, comme ni ngeen def ñeneen ñi, jàpp rek dem tëj ci kaso. Mais da ngeen di politique, di def semblant, di wan nit ñi ne yéen faalewu leen Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du dara. Loolu nag, c'est du manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo am yaakaar ci président Ousmane Sonko. Seen menaces yi ngeen di def ni yëpp jaru ko. Respecté leen nit ñi, nit ñi respecté leen. Su ngeen jàppee ne police ak gendarmerie moo leen mën a lijjantil yéen seen jaay doole gi ngeen di nekkee, loolu dina leer. Le peuple est souverain et force restera au peuple. Bu ñu sañoon, Sénégal jàmm rek moo fay am, mais comme yéen bëggu leen jàmm, mais acca nañ ci dem fu mu yem neex, parce que moomu leen réew mi, te réew mi kenn du leen ko bàyyee ngeen di def lu leen neex, di jàpp nit ñi, di tëj, di jàpp nit ñi, di jaay doole, di tere nit ñi ñu bokk ci ay élection. Mais loolu, ça ne peut pas continuer. Yéen yéenee ñan? Yéen yéenee ñan? Sénégalais yi ñu bëri dañoo pare pour jaay leen seen bakkan yi yéen, parce que il faut que ñu wan leen yéen, le Sénégal ne vous appartient pas. Man bala ñoo dee, Antoine Diome génn naan day menacer nit ñi. Yow yaay kan, yow, bay menacer nit ñi? Yow Antoine Diome, yow yaay kan bay menacer doomi aadama yi? Respectel Sénégalais yi, joxal cër Sénégalais yi. Macky Sall moo tax à chaque fois ngay génn di menacer nit ñi, di dem ci këru diine yi, di làqatu, di yàq ay der, di jënd ay doomi sëriñ pour ñuy xeex Ousmane Sonko bu ñëwee bañ a gis sëriñ bi. Loolu mënul tere ñu bëgg Ousmane Sonko, ñu ngi ko bëgg. Këru diine yëpp ci Sénégal dañ leen faa duma ci élection yi passé, te majorité bi Ousmane Sonko lañu àndal. Loolu mënu leen ci dara. Dem ci ay xalifa di fexe pour bu Ousmane Sonko ñëwee bañ a gis xalifa yooyu, ñun loolu garaawul. En tout cas, Ousmane Sonko, maslaa bi mu war a maslaa ak këru diine, dina maslaa ak ñoom. Su fekkee ne ñàkk a gis xalifa mooy tax nit du nekk président wala du nekk leneen, ñu xam ne kon Yàlla nekkatu fi quoi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.